Tuuti ñaanal leen, ndax su ñu nee Banjul South rek kontaan naa, ndax man maay yaay Banjul South. Li ngeen def nii dañ ci kontaan. Yéen nag dangeen ne Ous, yéen a ngi ci gannaaw Ous. Déedéet, Ous a nekk ci seen gannaaw fu mu nekk nii. Parce que wax yi ngeen wax fii, waxu leen waxi xale, waxi mag ngeen wax ak waxi gor. Ous nag leen a ngi ci moom de, du wax. Gis nga Adama Barrow ni mu téye gémmiñam gi di noppi rek tey def, moom mooy Ous. Te balaa ngeen koy xam, ngeen teg ko ci toogu bi, ngeen soog a xam kan mooy Ous. Góor la, du or, te lu mu xes a ŋànk dina ko dog. Ngeen gën a jàpp bu baax nag, ndax tey yéen a tax mu jóg. Ndaw yi la wax ne yéen ñii moo tax tey, te du ca néegam bu nooy booba. Dimbale ndaw yi la, ndax li mu am tubaari fakàlla macha Allah, mun na ci dund ba dee. Waaye defu ko, dafa ne gis naa yéen ni ngeen sonne. Du wax nag, waaye mu ngi ñaan Yàlla, Yàlla teg ko ci toogu bi. La Adama Barrow waxoon ne yéen a ko teg ci toogu bi ak jigéen ñi, waaye moom itam na ngeen ko teg ci toogu bi, yéen ñi ak ñi jigéen ñi. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Ni ngeen ko commencé, yal na ko Yàlla barkeel. Ñu def ko ci gudd fan ak wér ba fekkee. Jërë ngeen jëf. Man nag su ngeen paree nag ba Ous nekk ci toogu bi nag, bëgg naa jëkkër kenn takkama.